Bàyyi seen tappale yi te jéem a góorgóorlu jug seen caaxaan yi ñu nekk ñoom kër dof yi. Cheikh Bara li ñu koy safu ko de. Am njare njare pire la. Seen wax ji ay wii lañ.
Mais télé bu toog di wax Analyser nag. Mais Cheikh Bara Ndiaye homme public la. Yow yaa ngi nii, sénégalais yi xam nañ la. Tey ñaanuñu ko Yàlla, benn affaire bu ndaw bu ñu ci tuddoon Ndiaye Touba, nit ñi dañ koy teg si plateau yi di décortiquer, di analyser.
Man loolu laa bëgg. Mais nag yow ku ne la man kii jaay na ma ñetti oto. Xam naa ndayam. Xam naa baayam. Waaye moomu njënd lu ko gën a leer Ouzin. Am ñoom dañoo bëggoon Cheikh Bara na man xam ma kii, wala dañoo bëggoon Cheikh Bara jënd ji ko ki ko jaay ya du tey la ko mas a jaay oto. Nit mas na laa jaay ñaari oto, ñetti oto, mosoo ci am problème, mu xëy di la jaay oto nga ne ko sëñ Bara dafa da di wàllu yu wala xut bu samaan. Oto boo xam ne yow yaa dem miitee ji ko def ci turu Cheikh Bara, loolu lan la Cheikh Bara man bu yoree xaalis te bëgg oto bi du ko jënd. Buñ ko jaayoon procureur bi mu jënd ko. Procureur bi ki koy jaay oto, su ñëwaatoon di ko jaay oto nam ko daan jaay oto, norme yaag yépp mu matale ko, da koy fay mu dem. Li ñu war a wax waxuñu ko, nañ bàyyi seen tappale yii. Suñ seen télé boobu, suñ impôt yi nan nu ko fay ak seen rajo yi nan nu fay suñ impôt yi. Ñoo ëpp lu nu yoreel. Ñooñu ëpp lu nu yoreel. Cheikh Bara yoreelu réew mi dara. Damay diglu rek, Cheikh Bara yoreelu réew mi dara.
D'accord.
Ab xaalisam la yor, gis ko jaay oto mu jënd otoom. Nan fexee mën a jëndi oto ñoom te bàyyi seen ngal-ngal ji.
D'accord. Mi di Ngoné Saliou la ñuy daaneel, suñu jigéen, suñu collègue, di ko nuyu au passage. Ngoné Saliou de donte jégalu na, mais coow li dafa mel ne jeexagul, ndax plainte yi à chaque fois nit yi ñu ngi continuer di plainte. Plainte procureur nag autosaisiragul ci mbiram, sans limite def na benn communiqué di jégalu. Nan nga gisee mbiram?
Li may wax ci mbirum Ngoné Saliou, procureur laay bañ mu tànn tàbbi ci pièce bi ñu koy pièce, ndax mbirum làmmiñu daaru mii daa tàbbi ci pièce. Bu mbirum Ngoné Saliou mi ñëwaatee mu tàbbiwaat ci pièce bi, mën naa yàq lu bari ci réew mi. Procureur na wut ay conseils yoo xam ne dañuy dégg wolof, mu teg leen ci wetam. Bu dossier bu wolof ñëwee ñu faram fàcceel ko ba mu taxawaay taxawaay bu leer. Ngoné Saliou xasut ab inni, xasut inni. Dof boobu ñu invité woon démb, dégg naa ko, moom dafa jubawut ak Ngoné Saliou.
Kala?
Dof boobu bi ñu invité démb ci télé bi, tudd nga fi léegi, dafa jubawut ak Ngoné Saliou, ndax moom li mu gën a bañ ci àddinaam.
Azura.
Xaar xaar te tudduma turu kenn. Li mu gën a bañ ci àddinaam.
Trop Azura moo la tudd Ngoné Saliou.
Day dof bu soxor. Li mu gën a bañ ci àddinaam mooy Xaar rek.
Tey la nekk dof nag. Waaw, non,
li mu gën a bañ ci non, xaar ma eggale.
Mais Ndiaye.
Li mu gën a bañ ci àddinaam mooy nit koo xam ne dalaa xamoon démb ngeen nekkee ci terrain bi, mu yor portable am nga yor. Xam nga Ngoné Saliou ci terrain bi la ne woon. Tey bu ko déggee Dubaï, soo mu dégg ko Amérique, soo mu dégg ko Corée, soo mu dégg ko Siin, jalousie boobu moo ne ci xol bi, moo tax mu bañ Ngoné Saliou, mbañeel go amul tàmbali te amul fu mu yem. Moom déggut olof, dégganut olof, kenn xamut lu muy làkk. Ngoné Saliou li mu wax dafa leer. Ouzin, man Ndiaye Touba, su ma dee ànd ak juróom-ñeenti nit ak man muy 10, diglul wax ji bu baax. Fii sa ginnaaw am na baar bu fi ne. Ñun 10 ñëpp dañuy jëfandikoo am ñoll. Ñoll mooy sàngara.
Sàngara.
Ñu baal ma ci kàddu gi. Dañ koy jëfandikoo ba Ouzin xam ko, sëñ bi toog xam ko, ñëpp xam ko. Ma ne ca biir baar ba di jëfandikoo sàngara, Ouzin ñëw daal ne Ndiaye Touba gis naa ko ca baar ba. Am ku ne ko Ouzin moo kan ko kan la, nga ne ko moo xeetam woowu muy àndal, moo xeet googu muy àndal, moo xeet googu muy àndal. Est-ce que sama xeetu deret ngay wax?
Bu dee tubaab genre lay wax quoi.
Waaw, xeet googu muy àndal. Leen saa yi nga ne laam ñu daaru ak xeet googu ñuy àndal, wala nga ne Ndiaye Touba ak xeet googu muy àndal. Dama ne wax ji dafa leer. Bu nee Macky Sall ak xeet wi mu àndal mooy ay Antoine Diome, ay Bassirou Gueye. Bu ñu yóbbu débat bi fu mu nekkut, weñ nga nag ma nga bañ a ca mbañjaxaan nga. Ku ànd ak ku mag ku bokk ak Macky Sall mënoo bëgg Ngoné Saliou. Procureur bu mu daanu ci pièce bi, ah, benn juge bu mu daanu ci pièce bi. Am na ndaw su taxawoon fii saaga ethnie yépp, indi ba mbokk dong la ci génne. Benn procureur ñi moo ko woon a woo ba fii may wax ak yow, xam naa am na nationalité réew mañ ko yóbbu woon, te kenn yóbbu ko fa woon te ku dul président de la république. Du dëgg. Kon procureur bu mu tàbbi ci pièce bii ñu koy piégé. Kii saaga wut famille Macky Sall, ndax famille Macky Sall jotewuñu ak moom dara. Saaga wut alpulaar yi, ndax jotewut ak alpulaar yi dara. Macky Sall laa waxal ak consort gi mu àndaloon di gouverner. Mooy li ma la wax léegi rek. Demal jëndali ma soo, waaye na nga ko naan. Jubluwu ci naan ko, jubluwu ci aw xas. Macky Sall, xeetu Macky Sall lu ñu def Ngoné Saliou? Alpulaar yi lu ñu def Ngoné Saliou? Dañ ko def dara. Nañ bàyyi Bu loo meree ci nit bëgg na saay mbokk jugli leen merle ma. Loolu amul fenn.
Ah mais Ngoné Saliou bu demee ba jéggalu, yéen dimbali ko gënul ngeen jéggalu rek kii. Mais boo leen di indi ay leeral, est-ce que du gën a soulever débat bi?
Waa déedéet, leeral daa aay. Procureur ay leeral la soxla di. Ah, mas ngaa gis ñu tëj nit te leeralut. Dañuy leeral. Waaye bépp baat boo xam ne da nga koy yëkkati am xolob ku ca tàng, dangaa méritoo jéggalu. Mais moom day mbil gi jéggalu na lu ko ne wax ji. Procureur na moytu dossier politique yi tàgge tàbbi ci ay loxoom. Am na lu gën a urgent ay dossier politique. Am na lu ko gën a urgent. Ñun xamante nañ ñii génn di xas Ngoné Saliou ñëpp boo leen toppee xam nañ ko. Koo ci wax mu ne la man Macky Sall moo ma doon fay, wala moo ma yóbbu màkk, wala Macky Sall dama doon jox bourse familiale.
Ñu ngi dégg jarbaatam plainte na démb.
Ah waaw, jarbaatam Macky Sall pelante na. Xam nga yooyu yëpp boo ko déggee tey jii ñi nga xam ne seen yoon nekku ci, ñuy ay alpulaar, wax ji engagé wu leen. Te du alpulaar yëpp sax jug di wax, ndax am na ñoo xam ne xam nañ ne xel ne Ngoné Saliou am na ay gis nga démb bi cybercriminalité am na alpulaar boo xam ne daar Linguère la jóge ngir làmmiñu daaru. Est-ce que kooku dina balaame Ngoné Saliou? Du ko balaame, ndax xam na ne Ngoné Saliou waxu ko. Du dëgg. Dafa am yoo xam ne du lu ñuy wax ci pénc, ndax ñoom yooyu yàgg nañ koo tante di ko wax, ñëpp di ko dégg. Ba ci géwël Farba Ngom boobu dëkk Touba, dégg nga mu dem daan ne yéen xeetu pël yi jóg leen. Ablaye Dunguru Saw taxaw na fii ne troisième mandat ñun pël yi leen génne suñu jaasi. Gisoo kenn ko réaction ay wala di dem di dugal ay plainte ak ay xeet yooyu dara amu fa woon. Nañ bàyyi ñàkk ñànki.
Mais docteur Diallo bokk si yéen dagg ca lang ja dem ba boole ci Sonko. Ah, ñun suñu xeet sax moo gën ki nga gëm ak Sonko, tudd ci Sonko ba nit ñaa ngay mere docteur
Loolu moom la engagé. Sonko lu ko waaye wax am nay ministre déggal, am nay avocat.
Ndiaye jël nga sa matukaay nag.
De ah lu tax léegi su ma waxee fii docteur Diallo mu plainte ma, man ku may àtte, ku may lijjanti?
Ah Ndiaye jël nga sa matukaay.
Moom moo wax docteur Diallo li mu wax Sonko dégg na ko.
Waaw.
Ay conseil Sonko dégg nañ ko. Procureur dégg na ko. Cybercriminalité dégg nañ ko.
Waaw.
Mënuñu koo saafara lu ma ci man. Règle jàmbur dinaa ci géex man. Du ma ko def.
Ah Ndiaye.
Non zone Ousseyn Ousseyn wallahi ku may dugal Yàlla sàkku la.
Waaw. Waaw. Jël nga sa décision de.
Du ma lu may def. Dañuy bëgg a dee de. Dañuy bëgg a dee. Dañuy bëgg a dee de nun.
Baal ñu.
Ah, làmmiñu daal lu ko yóbbu fii?
Waaw.
Saaga Sonko, xas Sonko, ñu bàyyi fa ña saaga Sonko ak ña xas Sonko, jàpp ko tontul Sonko. Loolu nun ko mën a jàngate. Docteur Diallo ñaan ma nee na Sonko lii, docteur Diallo lu mu wax moom la engagé.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sonko dégg na ko, ni mu ko déggee noonu la ko déggee de, noonu la ko procureur yi déggee de, noonu la ko ñëpp déggee.
Waaw. Waaw. Waaw.
Buñ ko ci waree topp mi ngi noonu, buñ ko ci war a topp mi ngi noonu. Am ma ca xalaat, am ma ca yàq, am ma ca defar. Man daal du ma wax Sonko lu ñaaw.
Waaw.
Man du ma wax Sonko lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla du ma ko wax lu ñaaw. Waaw.
Macha Allah, émission bi neex na. Te est-ce que xam nga émission yi ñu defee bu tey bés ndax
Ah, wax dëgg Yàlla, ndax xam nga tamit li may tëjee am eggaguñ foofu.
te ni nga ñëwee la nag. Waaw. Waaw. Ah waaw, nañu tëj.
Ñi ngi sant maanaam bo ah lu la neex rek.
Wala doyaloo ñu tëj wala doyaloo.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina influenceurs yi nga xam ne démb biñ soxlaa ñëpp teew nan wane seen soutien ci diggante Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar.
Waay. Waay. Boy Dakar.
Te la fa teew lépp Ousseyn démb, yéen journaliste yi fa teewoon xam ngeen ne ñii ñun war a yaatal ci parti bi lañ, ñun war a bàyyi xel ci parti bi lañ, ndax ñoo engagé di takku nekk benn. Gis nga démb ak barki démb ba léegi actualité bépp ci Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar la nekk, te noonu lay continuer insha allahu rabbi. Amatuñu droit wax ci dara lu lii, man noonu lañ mel. Tant que ñii moom génnuñu ci ñooñu la ñuy focus ban génn, ndax mënuñoo boole ñaari bànneex wala ñaari naqar.
Projet bi nag.
Waaw. Ah, projet baa ngi fi, am na ñu ko yor.
Projet bi da ngeen koy pose ba mercredi.
Projet bi am na ñu ko yor, am na ñoo xam ne ñooy doxal projet bi. Te chaque jour ñu ne nañ leen bàyyi nu liggéey, dañ leen a bëgg a bàyyi nu liggéey, dañ leen a bëgg a bàyyi nu liggéey. Xam nga ñun li may wax gars yi rek, ay joueur lañ yoo xam ne ay titulaire lañ, ñu def ñuy remplaçant ñu nangu toog ci banc bi tàcc, ku dugal nu tàcc, ku gaañ sunub suyee ñu jug engagé la song la, boole ca la ñu neex ak la ñu naqari.
Waay. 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 Waay.
Waa ki nga xam ne nag moom sëñ bi bëggalu la dara, soxlawut sa photo, ñaanu la audience, te loo wax mu ne waaw, kooku wërta mën a am jàmm.
Waay. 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 Waay.
Ñun liñ soxla bëri wut de jàmm. Waa léegi nag nuñ lan mën a nekk ci mbir te mënuñu saa am jàmm, amuñu droit nag te suñ jàmbur nag.
Waay.
Ah, loolu kenn
Mais d'accord, ba balaa ñu lay bàyyi nga tàggatoo, seen affiche bi de, Bamba Niass moom moo ko envoyé: marche pacifique pour la libération de Lamine Darou et Boy Dakar.
Waaw.
Da ngeen demande, da ngeen def demande ba pare?
Déedéet. Dañuy marche.
Parce que yéen Bëgg a jóge école normale dem Zedo, comme ni ngeen ko def, comme ni ko gars yi def woon ba.
Bëggoon naa cee wax. Waaye dama xaar nga tudd ko.
Mardi bi la. Waaye.
Ñi ngi woo mboolem sénégalais bi bañ injustice.
Affiche bi seen, waaye c'est bon, waaw, mi ngi nii ah.
Ñi ngi woo bépp sénégalais bi bañ injustice ci Sénégal ak ci bitim réew, rawatina foofu activiste nekk ak influenceur. Boo nee Làmmiñu Daaru tey dama koy seetaan, booy Dakar dama koy seetaan, suba mën naa dal ci sa kaw. Ndax comme que Yàlla dalaa bindoo ngay wax, te ñii toppewuñ ko def. Ku fayu lañu topp. Te fii kun fi def am ku fayu. Kon nag ñi ngi woo ñépp.
Waay, seen même affiche bi.
Ci marche bi. Waaw. Fañ taxawoon saaga Ousmane Sonko, Làmmiñu Daaru taxaw ko tey Tamba fayu, ñu jël ko dugal ci kaso bi. Foofa la ñuy taxaw noonu. Foofa la ñuy taxaw jàllale sunu message. Insha Allahu rabbi, ñu ngi woo sénégalais yépp nag. Tout, bàyyiwuñ kenn. Insha Allah.
Waay, mi ngi noonu, di la jaajëfal, bàyyi la nga tàggatoo.
Maa ngi sant ñëpp. Di gërëm ñëpp. Di sant Serigne Cheikh Thioro. Aussi Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Yàlla na ko Yàlla fay. Président Ousmane Sonko, ku war a fonk Cheikh Thioro la. Ku ko war a fonk la.